Dem seeti Gànnaar. Nan leen ko sargal, borom Tuuba wàcc na Gànnaar. Sopp Seexul Xadim defal ni dama rek Maam Mor Jaaraay Cheikh Ahmadou Bambaay. Cheikh dem na Kongo ba ñëw dem seeti Gànnaar. Nan leen ko sargal, sëñ bu mag bi wàcc na Gànnaar ay si Bamba. Yaa man ci penku bi yow, Yaa man ci sowu bi yow, Yaa man ci réewal, yaa man wa Gànnaar.
Yow rek. Yow rek.
Ku ma soppal borom Tuuba, ana soppal borom Tuuba, def léegi nu magal bàyyi Sëriñ Saaliw Cheikh Ahmadou Bamba. Sëñ Bamba, Sëñ Bamba, Sëñ Bamba, Sëñ Bamba, yee. Cheikhul Khadim sama sëriñ, man de lu ma la jël nga ni ko cas sànni ba dootuma ko gis, mbaa nga labal ko mu ne mes. Yàlla ak sa barke maa la gëm. Sëñ Tuba, Sëñ Tuba, rakki Maam Mor Jaara, sëriñ si Mor Jaay daa baay borom Tuba, ana waa daa baay, sëriñ si Mor Jaay daa baay borom ay nuna im Sëñ Basiiru Jaay daa baay, ana waa daa baay, ana waa daa baay, Sëñ Basiiru Njaay daa baay, Sëñ Fallu Njaay daa baay borom ay nuna eewe. Ana waa daa baay, ana waa daa baay, Sëñ Basiiru Njaay daa baay, Sëñ Fallu Njaay daa baay borom ay nuna eewe. Sëriñ Saali waay borom jurul, ana soppay Seex Saliou Mbacké borom jàpp nal, borom Lagan, Sëriñ Saliou borom jurul, Sëriñ Saliou borom Géejaan, Sëriñ Saliou daf leen di moom ak borom Jannatul Mahwa. Jërëjëf, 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 jërëjëf. Baax na, baax na, baax na. Yàlla xam na ne baax na, baax na. Suñu doom ji fi mu nekkoon baax na, baax na. Déedéet, baax na. Rakki Maam Mor Jaara, Sëriñ Cerno Birahim moo man daarooy bayu Seex Awa Balla Maam Cerno, bayu Seex Moodu Awa Balla Maam Cerno, bayu Seex Abdul Xuddus Maam Cerno, bayu Baay Seex Ana Baay Faal yee, kuy Baay Faal defal nii ba magal sunu maam Seynabu Njaay diggante njëkk ak jabar ëpp naa def. Baax na, jërëjëf. Seydi, maa ngi lay ñaan Yàlla defal la jàmm. Fi nga dem nag ëpp naa ba Maajoor, Maajoor, yàlla na la Yàlla dolli jàmm, suñu borom sàmm la. Alaaj Moussa Mbaye na ñëw rek bu ñëwee.
Mbokk mi, jërë ngeen jëf. Ala bàyyi lii mu def, loolu la war a def, ndax dafa xam ni doomam mooy jàng te it nit boo ko jàngalee ngeen dem ba mu dem bay jàngulu, tubaarkàlla, macha Allah. Xam nga ni lii nga def danga ko def ngir kóllëre. Di ziyaare bu baax mu Diop, mi ngi nii toog di xalifa Mari Diop. Mari Diop bi mu ñëwee ànd na ak ay bokkam yëpp ak tantay Mari Madior, ñoom ñëpp yegg si na. Alaaji Moustapha, yow it waxal dara ci Seydina Muhammad.
Ah, sëñ Saliou, may leen ñu tuuti rek. Man du ma woy, li may wax dama koy wax rek. Delloo rajo bi, déglu leen rek. Sama xol sedd na guy ci songe bii. Déglu leen tuuti, li may wax am na.
Lii may wax moo ma gënal way yi may way, ndax sama doom ji mu tuddee Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni, anamu Kara, sama doom ji ma tuddee Noreyni, sama doom ju baax ji di magu Xaadim Tarba Mbaye.
Ci li nga xam ne moo di bésu Mario Mbaye bi, ñu bëggoon xam rek sa diggante ak Mario.
Waaw, tarkalla, macha Allah, maa ngi leen di fekk site internet yi mu fekk yéen ñëpp. Mario da di Nekk sama xarit.
Bongo man, bongo man. Samb.
Tarkalla, macha Allah, ba ñu xamante sax yàggul, daf ma romb ne ma: "Assane, kii du Assane. Dama la bëgg te Yàlla tax." Ak Seexul Xadim, fu ma fekk yëkkati alalam dama jox, dama teral.
Kii kan la?
Waaw, li lañ xamante mu nekk nit bu baax. Moo tax man la ma jàppoon lépp ma bàyyi ko tey si
Mario di borom Dakar, yaa ko Xewloo ñëpp waaye tamit
Direction bi. Kan xam nga loolu de direction bi.
Muy mel ni diggante
Non, dama bëgg lu set rek.
En tant que porteur de voix, tey lan nga
Loolu Zal Mbaye ak Nogoy Kara, tey ba ma yeewoo laa ko yëg. Ba pare seen histoire man fekk xaw ma si woon dara, yëguma ko sax ak Seexul Xadim. Waaye di leen ñaanal nattu bi Yàlla teg leen, Yàlla na suñu borom teggi. Dafa nekk destin, xam nga destin Yàlla da ko bind ci aras, te xam nga lu mënul ñàkk fa mu am. Xam naa lii la Yàlla dogal, mais maa ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla teggil Zal Mbaye ak Nogoy.
Ngeen nekk ci réseau yi, xale yi di leen bàyyi xel, ba pare tamit ngeen nekk ay porteur de voix, est-ce que du nekk temps ngeen defaraat seen toogaay pour yenn wax yi?
Fekkee am na rek loxo bi.
Waaw, ñun xam naa ñi ñeneen ñi, mais ñun ñi defar nañ suñu toogaay, ñu ngi liggéey, xam nañ fi ñuy teg suñu tànk, xam nañ ñuy def, xam nañ ni ñuy waxee. Waaw, loolu laay wax.
Ndax lu ngeen wax balaa 24 heures xale yi dañ koy copier.
Waaw, c'est parce que ñun dañuy wax loo xam ne day bëggal nit ñi, dañuy ambiance, xool lu neex ñu koy def, waxuñu wax kenn, dugguñu si coow kenn, loolu la Yàlla dogal. Waaw, c'est ça.
Babacar, ak diggante ki nga xam ne moo di Bijou Ngoné, ñëw nañ sa kër nga wax ne moom moo la carrément dof dof la ba bëgg la, sa diggante ak Bijou Ngoné.
Waaw, Bijou Ngoné te émission boobu, jour boobu lañuy doog gisee, jour boobu la ñuy doog a xamante sax. Mu toog di émission bi ne dof dof naa ba bëgg Assane Cheikh, bëgg ma te Yàlla tax. Tarkalla, macha Allah, barki démb la ma woo këram, woo ma ne ma dama bëgg nga ñëw dogg si fa yow, faaw ma lay gis nga jege ma, ndax maa la bëggal sama bopp. Ah, c'est ça, loolu la Yàlla dogal.
Lan mooy force bi tey ba Assane Cheikh percé? Maanaam bi mu ñëwee yàggul, mais gis nañu ni percé na. Lan mooy sa Ak dooj, waaw, te nag doo mag nee na.
Ak dooj bi.
Non, waaw, lu ñu naan maay j'adore, maa mujjee ñëw, waaye man la réew mi bëgg.
Mais noo ñu forcé sa bopp noonu?
Non, forcé wu ma sama bopp sax, réew mi ñoo toog ne ñu Assane Cheikh lañ bëgg. Maa mujjee ñëw, man la réew mi bëgg, loolu la Yàlla dogal.
Assane Cheikh, li nga wax léegi, Bijou Ngoné dof dof lu na ba bëgg la, waaye yow tamit dof dof lu nga ba bokk.
Ba bokk, waaw.
Waaw, tarkaala, macha Allah, xam nga tax may bokk, damaa ñëw nag imposé.
Jërëjëf Babacar.
Jëlee ma fi kenn waaye maa ngi ci kaw.
Heure bi daaw moom lañ doon dégg, waaye macha Allah, heure bi rek Assane rek la ñuy dégg.
Waaw, dëgg la, parce que nag dama ñëw nag di dëbb réew mi, di ambiance. Foo toog naan Assane Cheikh, Assane Cheikh, loolu la Yàlla dogal.
Andi say tarkala, macha Allah.
Waaw, tarkala, macha Allah, di ambiance dëbb réew mi, mu ne mën, loolu la Yàlla dogal. Waaw, c'est très bien.
Yow folli Babacar.
Xale man lañ bëgg.
Influenceur yi, influenceur.
Babacar dafa màgget, dafa màgget te dafa xewi. Man lañ bëgg, loolu la Yàlla dogal. Pape si ma nga Paris, foofu la xaj xajul fii ah.
Yërmande sama Yàlla. Plateau ba keroog. Yërmande sama Yàlla.
Ah, mooy pitax.
Aca taalaan jege ma gars yi. Aca Assane, ñu bàyyi la nga joxe kàddu gu mujj gi rek.
Waaw, tarkalla, di wax Yàlla na ñëpp am jàmm. Ah, dëgg neexul. Zal Mbaye ak kii Nogay, Yàlla na leen Yàlla génne fi ñu nekk. Billaahi, ñëpp am jàmm. Waaw, c'est ça, dëgg neexul.
Ñu ngi lay xaar après koor gi.
Waaw, jeex na, après koor ñu dëpp réew mi.
Waaw,
Maa ngi génnee ay son.
Waaw.
Incha Allah, te bëgg naa def clip après son bi, ñu dëpp réew mi rek. Waaw.
Mi ngi mel ni bongo force.
Boo mu ne mën nga. Loolu la Yàlla dogal te maa mën la réew mi bëgg.
Waaw. Bu gàtt kaay.
Ayca, ba tey ñu ngi taxaw ak ki nga xamante ne moom moo di Talla Anne.
Eh, may leen dara, dañ def li ñu def ba pare.
Bu Ibro Naajo ci groupe bi Naajo bi la bokk. Talla Anne, ñu ngi lay nuyu.
Yee, mais maa ngi leen di fay, di leen kontaane, di leen wax ni alhamdulilah rabbil alamin. Kaddu yi soxla gudd.
Waaw, xaaruñu pare.
Rek kaddu yi du gudd. Waaw, lu tax kaddu yi du gudd? Li ñu fi dajale ñun ñëpp mooy dañoo nekk ci waxtu woo xamante ni muy weer woo xamante ni weeru promo la, weeru Yàlla la, muy weeru koor. Def lu baax, joxe ci ay jëf lu baax, Yàlla fayal la boppam. Ci weer woowu lañ toll. Suñu frère woote ko, muy Mario Mbaye. Te Mario Mbaye, yaakaar naa ne kenn dootu ko laajte ci Sénégal. Mario Mbaye mooy Dakar. Ndax wax dëgg fa nekk Yàlla, Mario Mbaye doomu géwël la, mais dafa ñëw marqué empreinte ci showbiz. Kon donc tey suñu bis bi, bis bu ñu ñor la, bis bu ñu neex la. Kon tey bu Mario Mbaye wootee, ñëpp dañoo war a daje, ñëpp dañoo war a ñëw. Kon donc tey àddunaa woote, ndax Ndakaaroo woote. Wally Seck bërki démb la ko wax, Wally bërki démb la ne décret bi wàcc na, Mario Mbaye mooy Ndakaaru. Kon kay Mario Ndakaaru, waaw.
Loolu am na solo. Talla, gis nañu ko tamit sànq, yaa ngi expliqué teraanga bi ñu def ak yow. Nga ñëw rek mu ne borom téléphone bi demal nga andil ko.
Waaw, dafa def geste, parce que gis nga geste kenn du ko nëbb. Dafa ñëw sànq, dama ñëw, maamam dafa gaañu. Ma ñëw, bi ma ñëwee ma dugg ci waañ wi, nekk ci raxas beeg jàpp yeeg affaire yooyu, sama téléphone dugg ci biir ndox mi. Man xaw ma soog ko wax. Ndekete ki ma toggal nee na ko waa ji noonu raxas bi sànq, ndeysaan, téléphone bi daal ci ndox mi. Ndekete Mario jàpp na loolu. Ma ñëw sànq ci ndox bi, Mario Mbaye génne iPhone 11 Pro Max bu bees pour jox ma ko quoi. Affaire bi nekk lu rëy ci man, tuutiwul daal, parce que lii objet la, xaalis a koy jënd. Xam nga, objet la, xaalis a koy jënd, mais tamit teraanga la, te teraanga du tuuti. Donc naa leen bàyyi, parce que comme borom bis bi génn na, nan leen bàyyi ngeen dem jëli borom bis muy Mario Mbaye. Li duuf ci nag bi xajul ci cin li. Yàlla nañ ko teew déwén yu bari.
Jërëjëf.
Taw.
Jërëjëf Talla.
Du respect quoi.